Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru septembre ci atum 2022. 10 fan ci weeru safar dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atuubu ilay. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atuubu ilay. Xadisu bés bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lépp luy màndal sàngara la, te lépp luy màndalit dafa xaraam. Xadis bi Muslim moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu muskirin xamrun wa kullu muskirin xaraam. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 41 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 32 simili, timis 7 waxtu yu tegal 16 simili, gee 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.